Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 9 fan ci weeru diggi gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 9 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbb. Allahumma inni a'uudu bika min al fitani ma dahara minha wa ma batan. Hadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jigéen dees na ko denc soxna ngir ñeent: ngir alalam ak ngir askanam ak taaram ak ngir diineem. Na nga tànn boroom diine, kon di nga yëkkatiku. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tunkaxu lmaratu li arbain: li maaliha wa li xasabiha wa jamaaliha wa li diiniha. Fasfar bi zaati diin taribat yadaak. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba, waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1 yu toftal 50 saa ak 5. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 8 yu toftal 30 saa. Tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 8 yu toftal 30 saa. Timis 7 waxtu wu tegal 9 simili. Gee 8 waxtu wu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6 yu toftal 50 saa ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 5 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.